Asalaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jottali nuyoo 5 TV, di dikk ak yéen ci xibaar yi. Ñu dooree xibaaru tey rek ak li nga xam ni mooy jàkkaarloo bi waroon a sekk ñaari mbër yi di Modou Lo ak Ama Baldé foofee ca Sen TV. Waaye jàkkaarloo bi nag mujjeewul am ndax dafa am ay jàmmaarloo yu sekkoon ñooñee di seen ay supporters. Ñàkkum sécurité lañu fa nemmeeku foofee ca D-Média ginnaaw bi Ama Baldé egsee indaale lii di mbooloo mu bari. Waaye nag ci noonu la Modou Lo ñëwee moom itam indaale ay supporteram, ñoom ñëpp bëggoon a dugg foofee di studio ba ñu waroon a amelee jàkkaarloo bi, waaye loolee dafa mel ni mënul woon nekk ba indi ay jàmmaarloo. La ñu fa nemmeeku nag mooy di supporter yépp dañu woon bëggoon a dugg assister li nga xam ni mooy jàkkaarloo bi, la mënul woon a nekk ba tax ay jàkkaarloo mujj ci am ba ñu nemmeeku ca ñu yëkkati ay ngànnaay. Ca noonee la police daal di intervenir nag ba ay lacrymogène jot caa jóg ngir ñu tas loolee di mbooloo mi. Waaye Luc Nicolaï nag di xam ne ni mbir yi demee neexu ko benn yoon. Ci noonee la daal di annulé lii di jàkkaarloo bi, jox dig daje ñi di amateur lambo yi ni dina jàppaat dat ci lu yàggul dara. Kii di Luc Nicolaï nag di xamle ni li waral mu annulé boobee jàkkaarloo nag dafa fekk ni dafa bëgg wut lii di sécurité doomu aadama yi. Waaye ñu ñuy xamal ba tey ni boo ëttuwul nag lii di combat bi du amee fii ci Sénégal, waaye Gambie lañ koy amalee, ndax lii di kaaraange gi combat bi di laaj dafa xaw a jéggi dayoo, te lii di arène nationale ba tey dafa jege fii di kër Ama Baldé, te supporters yi boo wëttuwul dinañu indi lu mel ni ay jàkkaarloo, te loolu lañ ci bañ. Kii di Serigne Saliou Thioune nag moom di taaw ci Serigne Cheikh Béthio Thioune mi nekkoon njiitu cantaakun yi, yëkkati na ay kàddu jëmale ci lii di 17 avril bi ñu yemoo ak màggal gi waajuram bu góor doon màggalee lii di jàkkaarloo bu njëkk ak Serigne Saliou Mbacké. Moom Serigne Saliou Thioune nag xam leen ni li ko ñor moo di booloo lii di mbooloo mi fi baayam bàyyi woon, waaye ak njaboot gi, ba tax na mu ngi tàllal loxoom képp ku bokk ci njabootu waajuram bu góor nga ñëw ñu booloo, ndax lépp luy seen yitte mooy liggéey lu jëm ci li fi baayam bàyyi woon. Moom Serigne Saliou Thioune nag mi ngi xam le ni noonu la ko Serigne Mountakha Mbacké sàkko woon ci moom ngir mu boole lii di njaboot gi, te noonu la ko fas yéenee amale, ba tax na mu ngi woo képp ku bokk ci njabootu cantakku ni, waaye ku ci bokkul sax ñu wootee jàmm te dox ci li nga xam ni moo di booloo. Lii di roppalaan bi ñu nemmeeku woon fan yi ñu génn foofee ca Casamance te mu juróon ay njortu ndax dañoo jàppoon ni li muy def teguwul ci yoon, ba noonee police tijji woon lii di ab l'enquête. Waaye ñu ñuy xamal ne police nag ñoom mujjee nañu teg l'enquête bi, ndax gendarmerie mujjee nañu jël lii di yëf yi jébbal ko ñii di autorité compétente yi ngir ñu saytu lu ni mel. Waaye ñu ñuy xamal ne boo wëttuwul mbir yi du mujjee fenn, ndax kat l'enquête bi dañ koy amal ci lu kenn yëgul te waxuñu leen ci dara lu ñu mën a dégg. Ñu jeexalee wér-gi-yaram comme nu ñu koy defee bés bu nekk, indil leen tolluwaayu mbas mi. Bisub tey ji nag limub test yi moo ngi toll ci 87 67, waaye li ñu am ci nombre positif moo ngi toll ci 38. Am nañu 13 cas contact, maanaam ñi nga xam ni dañoo jaxasoo woon ak ñi amee mbas mi. 24 ñoo am jàngoro ji te kenn xamul fan lañ ko jëlee. Bisu tey bi nag am nañu 56 doomu aadama yu wér ba war a génn ca loxol docteur, waaye fi ñuy wax ak yéen 25 ñu nga foofee ca Sowétas. Ni ngi tey ji nag am nañu juróom doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Ministre bi gàlloo wàllu wér-gi-yaram di sàkku ci askan wi ñu gën a topp digle yi te maytu tere yi, waaye itam di continuer di takk li nga xam ni moo di seen ay masque. Fi li ñuy yëkkatee xibaar yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ak yeneen xibaar.